Asalaamaaleykum mbokk yeeg xarit yi ñuy seetaan ba tey ci biir MTV. Tey nag dañ leen andil lu bees tàq. Gis ngeen ne weeru koor la ñu nekk. Ku wax weeru koor wax sunu mbokk jëwrin yi nga xam ne dañuy nekk di joxe ndogu, di berne nit ñi, parce que gis nañ ne situation yi dafay metti, yoon bi dafay xat, embouteillage day am. Moo tax koo ci gis mi ngi góorgóorlu jéem a bégal ñi nga xam ne ñooy passager yi. Alors kon nag topp leen ma, ma won leen gars yi ni ñuy doxalee ndogu.
Salaatu munin bisalaamillah bisirri laa ilaha illallah. Musee fu la jëf bam tax mu faat waxtu mbaa mu tiim, du juuyoog boroomam mbaa mu xëy fàtte waa Tuuba. Mosoon naa fanaan jeewal ba muy dem ca jëy sasin, ñiwan ka fa mbooleem luy xaloo xew ba dem Tuuba. Sëriñ Bamba mënoon naa wàññi ko foofa ne, waaye kon doon mayam yi mu am boole jaloore Sëriñ Tuuba. Mu far wëllëranteg Yàlla, jaayante ay mbiram balay sën. Xaloo jajjiyan boobe taxoon mbër yawee Tuuba. Sëriñ Bamba mu jiital boroomam, ahlu badrin di wettalam. Sëriñ Bamba mënoon naa wàññi ko foofa ne, waaye kon doon mayam yi mu am boole jaloore Sëriñ Tuuba. Mu far wëllëranteg Yàlla, jaayante ay mbiram balay sën. Xaloo jajjiyan boobe taxoon mbër yawee Tuuba. Sëriñ Bamba mu jiital boroomam.
Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp. Waaw, lii nag yàgg nañ ko def quoi depuis 15 ans ci ren nii. Yàgg nañ dund lii tamit ba ñuy nekk tànk ba léegi, suñuy mag la woon ba ñun ñii. Donc nag lii dañ ciy jaamu Yàlla, dañ ciy jaamu Yàlla, def rek te Yàlla tax, ndax koor gi moom loo si def moom suñu borom yokk ko. Xam nga rek ñun moom lu ñuy def moom dañ koy maajaal, après buñ ko bu ñu maajaal tamit ñëw jëlaat ko jox ko jaamu Yàlla yi. Waaw, loolu daal lañ ciy def quoi, wax dëgg Yàlla.
Dañu judd doon ay Baay Faal, doon ay murit, bokk ci famille sang di roy ci Cheikh Ibra Fall. Donc ndax nii la ko daan doxalee. Waaw, ndax du yoon murit yi ne ci réew mi sax waxtu ndogu di jot am ñu ndoguwul, moo waral ñuy def lii. Di jiital ci liggéey bi suñu bàyyi Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké Bachir, di ñaan Yàlla mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Sëñ Cheikh Jëmb Fall, Yàlla yàggal ko fi, moo yàgg fi lool te ànd ak wér. Waaw, dañ koy doxalee daal ngir Cheikh Ibra, ngir barkeelu ci liggéeyu Cheikh Ibra gi ak liggéeyu Serigne Touba, ci ndigalu suñu baay gi Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké. Ànd ko te ñëpp fi, ñëpp ay murit lañ, ay Baay Faal a ngi fi, ay taalibe borom daaru, taalibe maam Cheikh Anta, ñëpp a ngi fi, ñëpp. Waaw, benn bopp la. Am na sax ay tijaan yu fi nekk, ay ñaseen, mu wane ni lépp jullit la, lépp daa war a rafet, lépp ñu def ko te Yàlla rek tax, ngir jëmmi Ahmadu. Ñu ngi siyaar bu wér a wér.
Non, fii xam nga chaque at dañ koy def waa, xam nga chaque at, chaque année dañuy segg café fii, xam nga jaamu si Yàlla daal, xam nga parce que ñoo xam am na ñoo xamante ne dañuy jóge fu sori war a ñibbi fu sori. Loolu moo tax ñuy teg café gi fii nii, xam nga pour di si jaamu Yàlla. Chaque at dañ koy def.
Di leen ziar yéen ñëpp, di leen ñaanal gudd fan ak wér ak wér la ci barke Sëñ Touba. Yàlla dafa def nag xale yi dafa amoon seen mag yoo xam ñoo yoroon café gi di ko def. Seen mag yooyu ba tey sax ñu ngi fii ñëw di leen tette. Yàlla def ñoom ñu am lu ñu jàpp, xale yi ñëw def ko. Café gi daal defuñu lu dul def ci yëfu Yàlla rek lañ ciy def. Ginnaaw Yàlla ak yonent bi daal yëfu Sëñ Touba rek lañ ciy def. Bu ñu xëyee suba yor seen këll gi fii di maajaal, waaye leer na ni ñoom de cotisé nañu loo xamante ne avant ñuy maajaal jënd nañu seen bagage yëpp. Kon boog dañ leen di ñaanal rek, sama doom lañu, Ñoom ñëpp samay doom lañu. Maa nekk fii nekk seen yaay, waaye dama leen di ñaanal lii ñu mën ren, Yàlla nañ ko mën déwén. Yàlla na leen sëñ Fallou yàgg a jox xéewal, sëñ Touba Xaadim Rasool, ñu mën a def lii ñuy def.
Waaw, mbégte rek wër na sëñ Touba, mbégte daal ak bañ a rëy moo tax ñu koy def, ak bëgg mottali lépp. Ay ndaw yi jaamu Yàlla lañ rek, wër na sëñ Touba, bëgg lu baax moo tax ñuy def lii, ak ku ñu ñaanal yaa ma gën a xam. Lu ne la ñuy dégg Baay Faal yi lii ngeen di def ak nee ngeen di def, mais garaaw da ngay ñeme tuuma ba pare doo ko ñeme def lii. Boo ñemewul tuuma lii doo ko antan. Bi nga doonee Baay Faal ngay nangu lépp. Baay Faal moo nangu lépp, ñun ñoo antan nañ lépp, lu waay wax baax na, garaaw. Ku nekk ak sa xam-xam rek, ku nekk ak sa xel. Sénégal moom noonu lañ mel, dañuy gis nit di wax rek, noonu lañ mel, mais coow du jib, lu waay wax rek baax na. Ñun daal xam nañ ni daal jeudi bii di ñëw boo fi ñëwaatee, billaay di nga xam ne ñii kafuñ. Jeudi bii di ñëw bi topp la suñ cant yi, chaque année dañ koy def. Ñun chaque jour dañuy génnee fi njëgu 50 000, génnee ko pour ñun ñi tali bi. Xam nga kooku kuy caaxaan defu ko, barki sëñ Touba. Moo tax instant yi lu waay wax baax na, ñun ñeme nañ dékku lépp. Affaire bi café gi rek ci ginnaaw la woon, ci benn ruq, mais léegi dem na ba ñëw fii ñuy teg, gis nga quatre mbana moo tege. Dañuy defar café, dañuy defar sexaw, lépp la ñuy defar. Bisaab sax day génn lépp. Après ndogu sax dañuy génnee joxe. Après ndogu ay bisaab la, lépp la ñuy defar génnee ko ci tali bi. Tàndarmaak lépp day mat sëkk.
Xam nga rek loo xam ne chaque année dañ koy def ak weeru koor gi, dégg naa ñu ne loo si def borom da la koy fay. Xam nga comme gars yi du ñuy woore si àll bi affaire yooyu, moo tax gars yi di ko defar nii booba léegi pour jaamu Yàlla rek, yoo xam ne ay femu Baay Faal la, mooy loolu yaa am gën a xam. Góor jàpp si góor rek, affaire yi jëm kanam quoi, mooy loolu waaw. Lii moom nag waaw pour waxaale la quoi, lii moom ba ko gars yi yore def yàgg na. Ren mooy 14 ans bi si ren, du ay caaxaan quoi, mooy loolu. Moo tax ma bëgg xam nga góor Yàlla yi nii sax gën a yëg seen bopp si bagage yi te bàyyi caaxaan, du caaxaan quoi. Mais souvent damay dégg nag ñu naan gars yi si këll yi dañ si faj seen ay soxla. Man fii moom demee ma fa noonu.
Waaw, loolu c'est à démentir.
Barki maam Serap Fall, xoolal war na borom daaru fii lu gars yi di këll jaamu Yàlla yi lañ koy joxaat. Keroog dama seetaan benn émission télé, dégg gars yi di ko def, di ko def benn genre théâtre quoi, te du yoon. Fii moom doxewuñ noonu. Fii moom góor Yàlla yi, góor jàpp si góor la ñuy def. Da ngay gis kuy ñëw sax amuñu xéewal, kenn génne si poosam jox góor Yàlla yi. Diwaan yi fii yëpp suñu paay ak suñu maire kenn duñu seetaan, xam nañu ñu dox ci ay caaxaan. Barki maam ndax 14 ans bu léegi du ay caaxaan. Barki maam sa góor Yàlla ku nekk day yor sa xéewalu bopp ñoo def si. Monsieur le maire ñëpp, ñoom ñëpp politiciens yi si koñ yëpp dañ si génne dooleel ñu. Mooy loolu quoi, yéen it gàcce ngalaama quoi, gis nañ ni seen liggéey moom rafet na, borom bi xam nga chaque année moom Yàlla borom di def xéewal sawaan baawaan, ñëpp nekk di ko fekkee si jàmm ak salaam, puissance rek.
Waaw, bisaab bi ñun de dañ koy defar di ko defaree ay ndogu, di ko joxe te Yàlla tax rek si jëmmi Serigne Touba. Waaw, di si ut nag fayeeku àdduna ak alaaxira. Waaw, Serigne Touba rek lañ soxla payam nag, soxlawuñu payu kenn. Kuy politique wala nga am yooy def na nga ko defee feneen, ñun dañuy liggéeyal Yàlla te Yàlla rek a tax. Ñun dañoo judd si koñ bi fekk suñuy grand di defar ay café, ñu ànd seeg ñoom, ñoom tamit ñu teete ñu commencé ba ñoom tamit ñu am liggéey, commencé liggéey, ñun tamit ñu nekk si. Te ñun tamit suñu amee liggéey tamit suñuy raq tamit lañ fiy bàyyi, ñoom tamit ñu wéyale liggéey bi ngir maam Cheikh Ibrahima Fall rek, looloo ñu tax a jóg. Noonu nag ñun dañ koy def rek pour dimbali doomu aadama yi, ndax ñun am nañ suñu xéewalu bopp bu ñuy mun a génnee di ko defaree café gi. Waaye tamit doomu aadama yi romb ñun tam dañ leen bëgg jàppale si liggéeyal Yàlla bi, mooy waral ñu jël këll bi di si màjjal pour defar ko joxe ko ndogu pour ñoom tamit ñu am payoor bi. Waaye du suñu intérêt, du tamit ñàkk xéewal, am nañ lépp, matal nañ lépp, waaye dañoo bëgg jàppale tamit suñu mbokku jullit, ñoom tamit ñuy joxe ndogu, ndax maam Cheikh Ibrahima Fall moo ko waxoon te loolu dafa am solo. Looloo waral nag ñuy jël këll gi nii di màjjal, te képp ku ko si def tamit na xam na ne lu wóor la, da koy joxaat doomu aadama yi, te tamit nañu xaar seen payoor ci yomal xiyaamee la ñuy xam ne xaalis bi ñu fi doon def non duñ ko rëccu, ñoo ngi koy jox doomu aadama yi.
Chaque jour nag nii lañ koy jàppee, gis nga dañuy bëgg jaam rek ñëpp di ci ndogu, xam nga rek li ñuy laajte fii nag xam nga jëmul suñu poste daal. Waaw, dañuy bëgg jaam yi ñëpp rek mën seen ndogu, moo tax xam nga ñu koy def. Mais Baye Fall moom ñëpp a bàyyi seen yitte rek, xam nga rek bëgg si jàpp ngir jàmbee maam Seera Fall rek. Jërëjëf waay.
Nan ngeen dundee tey ndogu bi nga xam ne ñi ngi leen koy jox fii ci HLM?
Mais sant Yàlla bu baax a baax rek. Aywa, sant Yàlla bu baax a baax. Oui. Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax, gërëm Yàlla rek. Oui.
Ñun dañuy bëgg kuy ñëw di ñu bett ak ay saaku café ak ay saaku suukar, ndax Yàlla la ñuy liggéeyal. Lu waay def rek suñ borom moo la koy fay. Muy nit yu baax yi ñuy jaay baax nañ ko ñëw def si weeru Yàlla bi, wan ko Baay Faal yeeg ñëpp. Ñii ñëpp toog fii dañuy bàyyi seen liggéey di ñëw di jàpp si café gi.
Waaw, gars yi moom waaw gis nga ni leen ko jàppee chaque weeru koor Gars yi ñëw xéwlu teew, ñu jox ko jaamu Yàlla yi ñu xéwlu ak mbégte quoi, ak contentement, xam nga. Waaw, mooy loolu. Yàlla di def nag chaque année ñu koy fekkee ak jàmm ak salaam, borom bi xam nga bu kenn manqué, xéwal bi yokk sawaan baawaan, gudd fan ak wér. Yéen nag li ngeen wut seen liggéey bi, borom bi jox leen fuuf lu seen njot mu raw fuuf, ba ngeen am seen ay xéwalu bopp, am seen matériel bopp, borom bi dimbali leen te Yàlla rek tax. Waaw, jëmale borom doomu aadama.
Jaajëf.
Ala ilaha illallah, cey Yàlla.
La ilaha
Jalla jalalo
illallah, la ilaha
illallah, la ilaha illallah.
Jërëjëf.
Ala ilaha illallah.
Seex Bambay Kara la ilaha
Jalla jalalo
illallah, la ilaha
illallah, bismillah ñoo ngi door.
Jërëjëf.
Ni jaam day tàggu borom.
Seex Bambay Kara la ilaha
Jalla jalalo
illallah, la ilaha
illallah, Seydina Mujammalo Usmaana man xaar xadalo.
Ceerno borom daaru yàgg fee. Amiin, amiin, yaa rabal alamin. Koko jar na wóolu ñoona borom daaru norey ne. Baay Kara wóolu na la. Ñoo ngi ñaan di dellu ñaan. Ceerno borom daaru yàgg fee.